Alaaji Modou, su fekkee ni kon bi ma njëkkoon a sàppate pare na, ñu dem Médina Gounass. Ousmane Sonko dem na fa, fekk fa kilifa ya fa nekk, yëkkati fa discours, ñu dellu si waat.
État war na koo def pour yombal daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal. Incha Allah, fi léegi Yàlla nga koy may mu nefi, dina ci taxaw te yéene mooy at wu ne ñu yokk lu ñu defoon par rapport ak bi weesu. Président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci daaka bi kese, ndax at wi ba at wi mat, bés boo jël, waxtu woo jël, xam na ni sëriñ bi ay jéegoom, ay jëfam, ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine gi, ci jàngale, ci former ay nit, ci tasaare ko ak ci sàmm ko. Moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci daaka bi ba daaka bi jot, waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal borom bi, moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet, jàppale leen ci. Defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi, ndax wax nañ ko léegi, jël na loo xam ne lu am solo la, taxawal ko biir présidence de la République, jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon, ba pare taxaw ci. Mu jël ab ndaw muy sëñ Jim Dramé mii ànd ak ñun, teg ko ci loxoom, mu wéyal liggéey boobu. Yemul ci loolu, mu ne bëgg na amaana fii ak budget 2026 bi ñu jëm, nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi, pour éducation bi, pour agriculture bi ak yeneen ak yeneen. Noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la, pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi, moo xam daara yi wala jàngu yi, moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi. Kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi. Kon président nee na yéeg na ni daakaw ren gi Yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon, te lépp mënula mat, waaye daaka daan naa gën a métti daaka ren gi. Loolu ñu koy sant Yàlla ñun ñëpp. État bi def na ci lim ci war a def, te ci conseil des ministres le président ci communication joxe ndigal, teg ko sama loxo, ne ma lépp luñ fa war a def, xoolal gouvernement bi bu fa dara manqué. Waaye gouvernement bi nu mu def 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 def, nañu delloo lépp ci loxo Yàlla bu jaaree nii, ndax gis nañ ñu ñu ëpp doole fuuf. Aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am am doole ak lu mu ci def ay milliards, gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka, problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot. Kon bu demee nii, nañ ko delloo sant Yàlla te di ñaan Yàlla bépp daaka bu ñuy taxawalati ilaa yow mi diin, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu gën bii sax ci dal, ci teey ak ci nooy.
Kàddu yi la fa yëkkati Assane Mesere, insisté waat na ci mbirum daara ji ba léegi daal, muy lu am solo loo xam ni kàddoom yi noo ko déggee foofu la ca daaka.
Waaw, am na solo soxna bu lii léegi moo jaaxal gaa yi.
Muy li mu def.
Waaye lii ñuy def nii si kilifay diine yi moo jaaxal gaa yu bari, ndax ñii bi ñu ñëwee bunt bi dafa doonoon bunt bu ñu war a mën a jaar pour maasale leen.
Kilifa diine yi.
Waaw, ñoom ñu ñëw fàtt foofu. Yaakaar naa fee gisoo fa politiciens yu bari. Ndem amoon na fa, waaw.
Déedéet.
Te gis nga taxawaay ba nga xamante ni amee nañ ko fa. Waaye bi ma digloo élément bi, bi ma déggee muy wax mu ni kilifa gi di président Bassirou Diomaye Faye digal na ma, maag sama gouvernement, lépp lu si war si kii bi ñu def ko. Man su ma ko dee diglu muy wax, maanaam buy tudd président Bassirou Diomaye di wax si ndigal yi nga xamante ni mi ngi ko koy jox ak yónni yi nga xam ne mi ngi ko koy yónni, man léeg-léeg sama karaw bopp yi day jóg taxaw.
Da jóg taxaw, lu tax?
Wër na Yàlla, man ma déggee muy wax ba wax loolu rek, ndax chaque jour rek damay xalaataat comme ni ko la Alaaji Sa Ndiogou waxoon ni ko kaay bokk ngeen dem, mu ni déedéet.
Kaay bokk.
Waaw, kaay bokk.
Muy kaay bokk.
Comme élection yi.
Ah waaw.
Kaay bokk, mu ni Daal di xëcc kee ñëw jiital ko ni ko demal bokkal.
Ah waaw, dëgg, waaw, dëgg la. Ok.
Mu bokk, mu doon kilifaam. Maam day loo xamante ni pour maanaam nit accepté ko ba duggal ko ci boppam dana jafe. Baa boog man.
Waaw.
Man affaire bi daf ma damay su ma leen di diglu affaire bi damay jaaxal trop trop, maam nit nan la mane nenn li daal.
Nan la ma ne comme kaay bokk nga ni man du man maa ñor. Mais am naa ñu bokk wala.
Waaw, ba pare nag ni ko yaa ngi noonu doxalal diglu ko.
Waaw.
Mu ne ko léegi kaay doon sama njiitu jëwriñ.
Mu nangoo nekk maanaam mu nangu koo kilifoo.
Waaw.
Maanaam mu doon kilifaam, di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi. Ñu demaat ba yàgg, beneen deuxième personnalité ñëw, mu xëccaat keneen muy El Malick, ni ko am yaay deuxième personnalité.
Dégg naa la.
Première personnalité Basirou, deuxième personnalité El Malick Ndiaye.
El Malick.
Maa ngi seen maay seen surga, lu ngeen ma digal ma def ko, lu ngeen ma tere ma bakko.
Moom mu nekk seen surga.
Te moom mooy seen kilifa buñ sumee mbubbum politique bi.
Waaw.
El Malick, gis nga ko bi mu àndee si Dakar Arena ji, da nga sa ñëw. Gis nga ni mu doxalee digganteem ak Ousmane. Te buñ demee fee nee nañ kilifaam la.
Waaw, kilifaam, waaw.
Moom nag si la wax ni bi ma si conseil des ministres la ma président yabal wala la ma président wax lépp loo xamante ni daaka ji waraloo na ko nañ ko def. Kon nag kilifa yi diine yi, mboolem fu ak kilifa diine nekk, te ngay doomi soxna, te nga am dara si Yàlla, te nga bëgg dara si réew mi, li mu toll ne tarafatal ay ni, nañu ñaanal ñii suñu borom defal leen ndam. Nañ ñaanal ñii suñu borom jàppale leen, nañ ñaanal ñii suñu borom suturaal leen, waaye nañ jàppale ñii ñoog seeni taalibe.
Amin.
Leneen luñ nara, leneen luñ def dinañ dugg si mbooy gi te kenn du leen fa fekk.
Ñoom.
Waaw.
Ah, ñoom moom fuñ dugg ñu fekk leen fa.
Ku leen fay fekk.
Ah, ñun ñooy suñu taa seeni taa suñu ñun ñooy taalibe.
Sama bi léegi ñëpp a bëgg réew mi.
Sëñ bi kay bu duggee ci mbooy gi nga dugg.
Man ñëpp a bëgg réew mi.
Waaw.
Bëgg réew mi googu nag da ngay ñëw xool ak activer sa bopp si bëgg réew mi, maanaam mooy jàppale ñi fi nekk te Yàlla tax.
Connecté wu.
Connecté. Dañu toll si jamonoy connecté. Mais ku ko defut da nga dugg si mbooy gi.
Te dégg nga li mu wax ci biir, nee na dinañ fexe ba ensemble ni ñuy def ci budget nangam ak ci nangam, ñu fexe ba kër kilifa diine am loolu. Te defe naa junjoon na ko muy loolu boo xam ni ñu ngi nuy Antoine ba mu jox ji gàddoo malet daal ni am ci saak bi 50 millions nii. Ousmane bokkoon na ci ay décision mooy dañuy fexe ba natt leen budget. Lu xew ñu ne ah événement sangam am na, natt nañ ko ma nga noonu. Waaw.
Mooy ne ma la wax man la lii léegi moo jaaxal gaa yi.
Waaw.
Joxe hélas.
Tabarkàlla, kenn dootul yenu ay malet di dem xaaji guddeeg di ko dugal ci ay oto blindé di ko yóbbu. Waaye lu ñuy natt lay doon Alaaji, nga xam ni dañuy xam fi mu dugg. Soo liggéey sax loolu day rassurer ministère bi jiite loolu. Waaw.
Waaw.
Noo déggee kàddu yi?
Macha allah, Assane, macha allah, dafa wax wax ju am solo. Li mu wax noonu mbir mu rëy la.
Waaw.
Man vice versa, ñaari côté yëpp. Bu ma déggee président di wax ba tudd premier ministre, mbégte gi may am. Que premier ministre tamit buy wax ba tudd président, mbégte gi may am. Loolu lépp rek damay wax ne lu rafet lii, nan la ko ay nit bëggee lu mel ni dootu tam, nan la nit mën a xoolee lu rafet lii bëgg mu ñaaw.
Alaaji, am na ñoo xam ne ñaawa ci ñoom de.
C'est que pareen saa yi loolu ngay wax quoi, maanaam li Assane wax dama ko comprendre, li mu wax ne karaw boppam yi day jóg taxaw.
Assane.
Parce que loolu li may dal bari na ci lu mel nii ah.
Loolu nag si jël la de. Assane mi am na jël de.
Ah non, kon man am naa jël parce que loolu daf may dal lu baree bari, wax dëgg fa Yàlla, ci lu mel nii quoi, vraiment.
Bis bu ngeen daanoo fii direct nag mode large lay def rek bàyyi leen.
Day nekk loo xamante ni wallaay sooy day nekk loo xam ni mbégte gi ma ci am, wax dëgg fa Yàlla, maag Yàlla rek ko xam. Am na loo xam ni kenn mënu ko expliquer. Du yomb sax pour nit expliquer ko.
Mais lii ay nit danga koy kii.
Donc di dellu di leen ñaanal sunu borom gën a dëgëral parce que di ñaan sunu borom gën a leen a taxaw.
Yombul de.
Léegi nag sooy bu ñëwee ci lii am, xam nga li am, boo dégloo premier ministre discours bi mu def, wane na ni lañu fa def yàgg nay daaka yàgg nay am, waaye bu mel nii mosul am ci loo xam ne état def na ko. Xam nga son bu gis nga màggal Tuuba, gàmmu Tiwaawan, lépp koo déglu rek bu ñu la waxee taxawaay bi nga xam ne moom la état taxaw, day mel ni la état li état def ren day mel ni ña nga xam ne ñoo fi daan kii defuñu loon lu ne am. Xam nga loolu lan lay signifier? Xam nga premier ministre wax na ni mu nekk loo xam ne dañ koy voté ci assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ni li nga wax noonu nga xam ni kenn dootu di yenu ay Malet di yóbbu.
Ay mallette.
Xam nga loolu mooy transparence, maanaam mu leer. Gis nga ñi fi nekkoon, c'est sûr que ni daan nañ mbubboo gàmmu yeeg màggal yi. Bu ñu débloqué xaaj ko leen lu ñu def ci seen poste leen ñu yóbbu ko.
Bu ñu demee jox ko kilifa rek pour ñoom màggal gi jee kii.
Maanaam événement bu ñëwaan seen événement la daan doon.
Ah.
Waaw, dañ daan mbubboo. Non, c'est sérieux billaay.
Seen traite la. Ah oui.
Nii ñuy doxalee rek moo la koy wan. Maanaam ni ñu doxalee ci Covid bi, kuy def nii ci Covid nga xam ne feebar dafa am, waxuma la ak ay màggal.
Màggal si bu tax.
Màggal nga xam dañ naan mbégte la.
Léeg léeg yaa ngi dégg. Est-ce que comprendre léegi nag bu boobaa Te bi danañ fexe ba nga xamante ni bi day mel ni comme quoi que ni ñoom nit ki ñoo koy def.
Waaw, kuy profité ci feebar de màggal doog fa bàyyi.
Comprendre maanaam dañoo ñëw pour lii da ngeen ko te gis nga kër diine yi dañ leen a war a gën a dooleel.
Oui.
Xam nga lu tax? Dafa am yu bari yoo xamante ni bi tey bu sunu boroom dogalee pour mu dox ci sunu dëkk yi mënta ne. Xam nga lan moo ko sabab? Këru diine yi. Maanaam tey ñun jeunesse sénégalais yi am nañ ay repères. Boo waxee ñu ne la Serigne Touba, boo waxee ñu ne maam El Hadj Malick, boo waxee ñu ne la maam Baye Niass, boo waxee ñu comprendre. Maanaam am nañ ay repères, am nañ ñoo xamante ni bii tey leneen mënta jóge feneen fëkk leen. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Donc dal goo xamante ni kii bu extraordinaire la ci yenn yu bari. Maanaam ki nga xamante ni kii tey mooy ndaw li, man de murit laa, man de tiijaan laa, man de laayen laa, man de lii laa, comprendre yooyu mooy yi nga xamante ni bi loolu dafa baax ci réew mi.
Oui.
Parce que pour fëkk leen du yomb. Donc ba tax na wekk leen, respecté leen dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Assane expliqué na sànq wane ni ñi doon ŋàññ ñii daal ne bu ñu ñëwee nii la ñuy def, di leen wax sëriñu di sëriñ si ne leen ñii duñu suñuy adversaire, yéen ñii lañ bëgg a jël li ngeen yor, yéen lañ bëgg a football, maanaam pour changer tiitaange gu yóbbu ko ci sëriñ si.
Oui.
Defe naa ni lii luy wane ni saa yu ñu dem moo tax ma ne événement bu ñëw rek day gën a gàccaal ñi nga xamante ni bi ñoo doon wax wax ji. Parce que non seulement ñii ñoo leen gën a respecté, ñoo leen gën a jox cër, parce que këru diine yeeg yépp dañoo am wàll ci réew mi.
Kilifa yi, waaw.
Ba événement bu jot da ku ci nekk dafa am lu la warloo, loo xam ne état war na la koo defal. Comprendre parce que ay sénégalais ñoo fa nekk te dafa am lu état warloo ak ñoom. Mais bu ñu ko voté ci assemblée nationale, nga xamante ni bii kat la ñuy voté xam nañ ni lii du président moo ko moom, du kii moo ko, mais alalu sénégalais la, impôts yi ñuy fay ak yooyu la, comprendre ñu voté leen ci budget di leen ko jox ci événement yu mel noonu.
Oui. Fan la jëm. Sénégalais ñoo ko jox. Waaw. Nit ñi
Loolu dafay nekk loo xamante ni bi lu am solo, dinañ xam ni réew mi moo leen ko jox, mais duñ ne Assane ko joxe wala son yi boo ko joxe wala kii ko joxe, waaye dinañ xam ni lii kat lu état di def la.
waaw, dañ naan lii réew mi leen ko jox, duñu wax ni président leen ko jox. Waaw, président fii de dañ naan président lim joxe.
Nga xamante ni léegi dafay dugg ci budget bi far for, nga xam ne bi keneen ku mën a ñëwit dana doxal yëf yooyu. Comprendre loolu mooy li nga xamante ni bi vraiment lu am solo la.
Oui.
Donc encore une fois di wax ni lii lu am solo la, parce que gis nga réew léeg-léeg mën nga ko yor, mën nga gañe.
Oui.
Gañe nga, ñi ëpp ci sénégalais yi voteel nañ la. Mais nag après say doxalin yi ngay war a doxal mooy tax nag ngay toog. Comprendre nga? Maanaam événement yi nga xamante ne bi ñi ngi jàll nii, à chaque fois bu ci jàll rek day wane ni njiit yi toog nañ ci réew mi.
Même boo seetloo ca Poroxaan kilifa ga la mu wax ca Poroxaan kilifa ga li mu wax mooy li nga wax léegi ci maanaam Poroxaan gu mel nii moom gëj naa am.
Toog nañ parce que dafa am yu bari yoo xamante ni kii waaw. Non, non, dañ ko daan dagg. Dañuy génne bari na waaye dañ koy dagg. Parce que dara leen musuñoo yóbbu lañ fa war a def.
Waaw, wax dëgg Yàlla kuy lekk ci feebar moom doo bàyyi màgga bisu mbégte.
Mo yow ma ne lépp lañ daan dagg. Mais nag dinañ def, c'est sûr que ni yëf ya daawut dem fa mu war a dem.
Waaw, ndax dina taalibe
Léegi ñii nag ñoom bu ñu voté ne bon, bu ñu waxee ne bon nañ yëkkati nangam def ko ci Touba wala Daaka wala ñu def ko Tiwaawan, loolu lépp danañ ko yóbbu. Duñ ko dagg, kenn ñeme kenn xalaatu koo dagg. Moo tax lépp lu war a jëm ci kër sëriñ si day yegg. Waaye fii nag danaan kii dana am intermédiaire. Ah loolu la ñoom ci kii, ah loolu faaw ñu kii.
ah kii ñi taalibe yi mën nañ ko, ah yow da xool saa jox leen lii, taalibe yi mën nañ ko, ah taalibe yi mën nañ ko, seen taalibe yi ay borom milliardaire lañ, ah waaw waaw sooy bu joxee lii rek
Ah ni kii wow moo taali kii kii jëndal li joxal ñu. Ah taalibe moo yow kii bu ñëwee rek bu joxee lii kii gisoon nag yow gisoon kii waa jël lii.
bu ko defee gaa ne ko budget bi ñaata la, ñu ne ah kii de joxe nañ fi ay 800 millions, ah waaw yow jox leen 200 yi.
Gisoon bon 200 rek doy na. Kii bu ko defee nga laal 100, kii laal 100, kii laal.
Cent kii laal cent kenn.
Après loolu ku koy audité kan moo naan lañ nekkoon Tuubaa ñoom bu dañ ko kii ba noppi nag noppi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Kenn du wax.
Cey kulunaay.